Ngeen jëf mbokk yi, moo ngi noonu, mbégte la ñuy am saa su ne si teewlu bi ngeen ñuy teewlu. Comme ni ngeen ko déggee, Sandiogou def na analyse bu ama am solo, jàngat bu pertinent. Mel na ni daal comme ni Baye Assane wax rek, mooy que ne daal kii di premier ministre Ousmane Sonko nekkatul maanaam nit ku mu nekkoon, ba tax kii di Assane Diouf di def heure bu ko neexee mu yëkkati ay kàddu teg ko ci kaw deram. Loolu nag moom mën nañ ne dafay jeex. Mu Assane Diouf nag dellu na ginnaaw kon si lu mu waxoon. Moom daal nee na dafa wax li mu wax, waaye mësul tudd tur, tuddul turu kenn. Moo ngi noonu, dégg ngeen nag jàngat bu am solo bi nga xam ne Sandiogou daan na ko ci amal. Du ñàkk dinañ si ñëw si xibaar yi guddi gi sax gën koo yaatal. Leneen li nga xam ne nag am na dal journaliste bi nga xam ne nag moo di Madiambal Diagne. Moom Madiambal Diagne, yoon daat nay dogal, cour d'appel de Dakar daat na dëggal daan bu njëkk bi ñeel ki nga xam ne nag moo di Madiambal Diagne ci kanamu Souleymane Teliko, ndax daf ko sosal ci ab rapport bu mu wax ne nag waa Union européenne ñoo ko def, di wax ne moom Teliko dafa jot xaalis ci mission des chambres africaines extraordinaire ñeel mbiri président Habré. Lu ni mel nag yoon daan na ko le 17 juin 2021 6 weer yoo xam ne 3 weer lay moom lay tëdd, da koy tëdd fermé. War a jox tamit ki nga xam ne nag moo di Teliko 5 millions yoo xam ne dommage lay doon intérêt, ak yeneen 500 000 francs yoo xam ne yuñ ko daan la woon ngir jox ko réewum Sénégal. Amaan moom Teliko moom jamono bii nag mooy directeur général du centre de formation judiciaire, nekkoon tamit président des unions des magistrats sénégalais. Mooy noonu, mu nekk nag xibaar boo xam ne tey jii daan nay fës lool nag si ëttu yéenekaay yi. Du ñàkk dinañ si ñëw tamit incha Allah ci xibaar yi guddi yi, gën koo yaatal, waaye tamit gën koo faram-fàcceel. Moom Madiambal Diagne moo ngi noonu. Kon daal coow li nga xam ne daal am na digganteem ak ki nga xam ne nag moo di Souleymane Teliko. Mbirum Assane Diouf, dégg ngeen liñ ci wax ginnaaw bi nga xam ne nag xëy nañ fajar teel dem këram jël ko yóbbu. Ñu bari xamuñu woon ana lan lañ koy toppee. Moom Assane Diouf, lu si mën di am, moom nee na moom mësul wax ba tudd turu kenn. Kàddu yu mën di yëkkati tamit tuddul turu kenn, moom Assane Diouf.